Jëf mbokku internetu Actubuzz, jërë ngeen jëf. Mais ñu am mbégte ak kontaan bu baax a baax, ñu amati mbégte bu baax di jano jan jëmm ji mel nii nga xamante ne si Cheikh Saliou Diakhaté. Ñu am mbégte ak kontaan bu baax a baax, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci mbirum faj ci li nga xam mooy ci mbirum aada ak cosaan ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey sekk yi ko Yàlla suñu borom may ci li nga xamante mooy ci mbirum xam-xam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare.
Waaw, noo ngi leen di fay am nuyoo te di leen delloo siyaar, tey nuyu réew mépp, di jiital ci nuyoo bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ci teg sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem kër kilifay diina yépp, di nuyu waa jàngu bi, di nuyu waa réew mépp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Tey buñ bëgg xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Cheikh Saliou Diakhaté, lan nga ñuy wax?
Waaw, man nag li may wax mooy dama di dongob sëñ Saliou Mbacké boo xam ne ci këram laa juddoo, fa la ñu ma tuddee. Sama wayjur sëñ bi moo ko jox sama wayjur wu góor, ma sosoo ci at ma sosoo ci. Kon alali sëriñ Saliou Mbacké laa. Waaw, léegi li ci topp mooy bi ma juddoo ci këram tamit moo ma jàngal ci bopp, ci loxo boppam, maanaam xel koom laa nekkoon. Fa laa bindee ñaari kaamil jox sëriñ bi. Ba fi sëriñ bi jógee ci loxoom laa nekk. Génnuma ay loxoom ba fii ma toog di wax ak yéen it ci loxoy sëriñ bi laa nekk, ndax man sama dara daa mënta génn sëriñ Saliou. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne nii noonu la demee. Kaamil bu njëkk bi maa ngi ko bind 2004, bi ci topp maa ngi ko bind 2005. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ah, loolu am na solo lool, cheikh bi, ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Mais jamono ji dañoo nekk ci réew moo xamante ne nii war nañoo mën a waxtaanee parce que soxla doomu aadama yi bari na. Mais ñu waxtaan tey rek ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirum mu seet. Am na nga xamante ne dañuy seet ci kurus, ñii ci lamri, ñii di seet ci alxuraan, ñii di seet ci ndox, ñii ci pettaaw. Mais ban seet moo gën a gaaw pour gis aajoy doomu aadama, pour yittee nit ki?
Waa, seet moom, bala maa tàmbali ngeen may ma tuuti rek ma am lu may leeral. Mooy réew mi ñu ne, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Réew mi ñu ne moom seet maa ko fi dàq. Ndax waxoon naa li tax, sabab yi tax ma wax ni maa ko fi dàq. Waxuma ko it ngir ndamu, waaye nag dama koy ak cant laa ci jublu. Ndax ak cant saa yi wuuteeg ndamu, cant ka des na. Sant rek laa ci jublu. Di seetal nit ki mel ni kuy waxtaan ak yow, loolu moom man rek maa koy def. Yàlla xam na ko. Di la seetal seet gox te seet gi jëmul suba jëmul kii, danga may woo su ma neexee ba bu ma la joxee waxtu rek, ba ma jox la ay minutes rek, daa fekk ñi la jiitu bari, ndax ñiñ may sonal ci seet dafa bari lool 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 ba yegg ca. Waaye bu fekkee ni danga may woo nii, bu ma neexee ay baat la nga boo ma woowee rek, ay boo ma fekkee ma féex, ay baat laay wax, tifli ko ci sama loxo, raay ko ci sama xar kanam, wax la li nga soxla lépp lépp, li nga xam li nga soxla xam ci sa bopp. Ba danaa la wax loo xam ni sax maanaam couleur yi nga xam ne sax mooy def ay gàllankoor ci sa yaram, lépp dama la koy waxaale. Ak couleur yi nga xam ne nii boo ko dee sol say mbir di gën a baax, lépp dama la koy waxaale ci seet. Moo tax ma xam ne seet maa ko fi dàq. Ba noppi li ngay dund ni nga koy dundee laa la koy waxee. Waxuma ko nag ngir ndamoo, waaye suñ borom moo ma ci may loo xam ne nii yombul ma gis ko ci man. Wax dëgg Yàlla. Loolu nag dama koy sante Yàlla, sante ko Sëñ Saaliw mi nga xam ne nii moo ma dimbalee lépp rek. Waaw, loolu la laaj moo ci ne.
Loolu am na solo la, cheikh bi, ci li nga xamante ne mooy kàddu yi nga yëkkati, ñu leer ko ci mbirum mu seet. Mais ab jamono technologique, nit ñi urgent bi soxla yi day bari, ku ci mel ne Modou Modou et cetera, nit mën la woo téléphone nga seetal ko ci.
Waaw, man kay bu ma xasee xam sa tur waajur wu jigéen, soxlawu may at, soxlawu ma dara, naa xam sa waajur wu jigéen rek, xam sa tur, li nga bëgg a xam ci sa bopp lépp ma wax la ko, li la gàllankoor ma wax la ko. Fi mu toll nii yegg naa ci seet foo xam ne nii léeg-léeg may seetal nit, damay gaaw yàkkamti, man sama bopp maa koy gaaw woo ngir wax ko li ma gis. Xam nga lu waral may def loolu? Ngir li may gis ci moom ci xéewal ak teraanga ak mbégte da sama day sedd sama xol. Waaye wallaahi léeg-léeg ma seetal nit mu di ma woo, ma lànk nangu ma ko jël. Li waral mooy jafe-jafe yi may gis ci moom day metti, day metti ba nga xam ne nii dama koy rus a wax. Moo tax ñaari ñi may seetloo di ma woo may naqaree jot, nañ ma jéggal te Yàlla tax. Buñ ma toppee ba ma sës nag danaa wax, ku ma ci topp ba ma sës nag, ndax ku la xas jox alalam faaw nga seetal ko, faaw nga seetal ko, faaw nga wax ko. Waaye nag ñaari ñi may seetaan dinañ ma joy seede. Léeg-léeg nit seetloo ma ba noppi di ma woo ba sonn du ma jot. Léeg-léeg nit seetloo ma 6 fan di ma woo du ma jot. Li ko waral nag mooy jafe-jafe yi may gis ci yaramu doomu aadama bi ak gàllankoor yi lay rus a wax.
Waaye léeg-léeg ma seetal nit, damay gaaw jël sama téléphone woo ko ngir bég ci seet gi may seet. Léeg-léeg ma seetal nit ba noppi daal di tiqit ree ngir xam ni kii ku ko jàppale mu doon lu ne ci àddina. Te boobaa man damay taxaw ngir jàppale ko. Man saa yu ma la seetalee xam ne ku la jàppale nga doon kilifa, bu soobee Sëriñ Saliou say coono jeex na, ndax maay taxaw ngir dimbali la. Te wallaahi nasim ku ma jubu say coono jeex. Waaw, ku ma jubu rek sama xol bii ku mu jubu moo fas yéene la jàppale say coono jeex na. Lu jamono métti métti yow moom xawma kan, waaye yow dootoo ko yëg. Waaw, foofu laa ne.
Jërëjëf, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy kàddu ay yi nga xamante ne yëkkati nañ ko cheikh bi. Mais cheikh bi, dañoo dégg ne da nga am façon socc yi nga xamante ni da nga koy liggéeyi. Fa socc yooyu ci am lañ koy liggéeyee?
Waaw, socc bi na moom, socc bi moom réew mi xam nañ ko fi mu toll nii, ndax ñi ngi koy jël bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag socc bi du ma ko jox gone, waxoon naa ko fi. Wala boog gone gi ma koy jox dañuy waxtaan ci kawi kàddu, nga wax ma li nga koy doyee ak li nga ci bëgg ba tax ma jox la ko. Socc bi moo nekk nii. Socc bi gis nga sëñ bi, boo ma fekkoon ni ma koy liggéeyee ak li ma ciy daj, dana la jaral million.
Waaw.
Socc bi bu ma koy liggéey, ba ma fekkoon ni ma koy liggéeyee ak li ma ciy daj, socc bi dana la jaral million. Socc bi su ma koy liggéey, danaa am ci àll bi guddi goo xam ne nii man képp may fanaan te kenn du ma wéttali ku dul Yàlla sama borom. Te dëkk ba ma koy liggéeyee sori na, dëkk bu ñuy wax nesew na, foofu rek laa mën a dem liggéeyu ko fa. Garab gi foofu rek laa koy gis, bu dul foofa Casamance lay am, te Casamance day xaw a sori ci man ci jote. Waaye bu dee fu mel ni nesew na, danaa fa mën a dem ngir am ko fa. Waaye gis nga socc bi sëñ bi, képp koo xam ne nii jot nga ci, lii njariñam mooy socc bi day ubbee, socc bi day maye bayra. Boo ko dee soccoo da ngay gis nit ñi dañuy jox importance sa kaddu. Maanaam boo nekkee ci nit ñi, booy wax si nit ñi dañ lay bàyyee xel, dañ lay bëgg, dañ lay sopp. Tey jii bu fekkee da nga am luy lijjanti ci it, boo ci soccoo boo demee rek loo wax ak kan koy lijjanteel, bu soobee Serigne Saliou na nga ko bëggee nga koy amee, na nga ko bëggee rek nga koy amee. Maa ngi koy joxe nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye ñi ma koy jox ñëpp, kenn ku ci nekk damay mën a yëkkatiwaat sa numéro. Socc bala ma ko jox nit, damay enregistrer sa numéro, xam la yow yaay kan ak lan nga koy doyee. Bala ma ko jox nit, képp ku ma ko jox ma socc bi rek sa numéro ngeen man. Xam nga numéro yi bari na ba doo mën a enregistrer yëpp, waaye socc bi moom képp ku ci jot am naa sa numéro, xam naa fa nga dëkk, xam naa noo tudd. Fu ne lay dem nag, kooku keek fu ne lay dem, fu ne la socc bi dem. Waaye ku ma ko mën a jox rek xam naa li nga koy doyee, xam naa li tax nga, ndax dañ ciy waxtaan. Nekkul ni da nga may woo rek doon gone woo ko ngir soxla ko ngir ay caaxaan yi demee ma koy joxe, loolu duma ko def. Ndax man duxuma ci caaxaan, ci njub lañ ma yar, ci diine, ci jàng ak jàngale ak xam-xam akub yar, ci loolu lañ ma yar. Kon mënumaa caaxaan, mënumaa dox ci caaxaan, ci lii laa nekk. Waaw, lii daal mooy sama mooy dominam socc bi moom. Maa ngi digal nag képp kuy politique, baa ngay ñitu nguur, baa ngay woy, mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw di jàkkaarloog mbooloo yi. Wóor na Serigne Saliou Mbacké ku ci am socc bii dootoo ko rëccu mukk ci àddina. Am na kilifa yoo xam ne nag ñi ngi ci réew mi di ay politiciens yu mag, ay maire sax am na ci. Ñoom xam nañ socc bu baax a baax a baax a baax. Fu mu jeexee dañ ko wuti, dañ ko wut si, ak fu ma mën a ne dañ ma fekk wut si ko. Waaw.
Loolu am na solo ci leeral bi nga xamante ne leeral nga ko li nga xamante ne mooy ci côté socc bi. Mais mbaa dina ànd ak li nga xamante ne mooy ci côté kaaraange, parce que kaaraange nag mooy lépp nag ci doomi adama.
Waaw, kaaraange moom dama ciy liggéey loo xam ne nii. Kaaraange li ma ciy liggéey sëñ bi, maa ngi ciy liggéey ndomba goo xam ne nii. Képp ku ma ko jox dama lay garanti sa waa kër. Ndomba gi du yow dong de, ku ma ko jox ba nga takk ko, dama lay garanti sa waa kër. Dégg nga wax ji? Ndomba gi kër gum ne kenn du fa mooy Yàlla. Kër gum ne kenn du fa mooy Yàlla. Ndomba gi bu nekk ci sa ndigg, ku la doon dóor sax dóor ba du yegsi, te ku la merloo ñu toroxal ko ci saasi ci sa kanam. Oto boo dugg mucc nga muccaaleel leen, avion boo dugg mucc nga muccaaleel leen. Ndomba gi noonu la mel. Ndomba gi mu nekk ci sa ndigg, maanaam bépp bagage boo mën a yor, police du ko vérifier, douane du ko vérifier. Dama ni bu ko takk laa wax, ku ko takk douane vérifier la ba police. Wala nga dugg ci oto mu am jafe-jafe, waxuma jafe-jafe yi accident ak yooyu de, maanaam nga dugg ci oto mu am jafe-jafe paan ak yu demee noonu, paan di nga demoo ba yegg nga woo ma. Xam nga loolu leer na. Kii mooy alxisnu, ndomba gaa ngi nii.
Ñaari gaaw la dafa mel.
Xisnul xasin a ngi nii. Xisnul xasin. Gis nga kii mooy ñoŋu gi, ñoŋu. Ñoŋu nag bu ñu koy wax mooy day mel ni oto boo xam ne nii fekkoon nga ko tey jii, ku mu fekkoon nga mel ni lu mel ni oto boo xam ne fekkoon nga ko mu moxoñoo ngir yàqu.
Bu mi ngi mel ni nga yóbbu ko ci tôlier ba mu bees ba mel na meloon. Kii nag mooy ñoŋu. Kii ku ko takk, lépp lu mu fekk ci sa yaram ci ay def-def ak yooyu, mën na koo bañ a dindi, waaye dootu la dal. Dootul kenn dootu la def lu lay gàllankoor. Te ku jugat, ku yëkkatee lu bon jëm si yow, ca kawam lay dellu ca saasi ba mu xam ne lim def moo waral lim def moo waral lii ko dal dal ko. Ndomb gi loolu lay def ci nit. Képp ku ko takk da nga mucc ci saahir ak ci baatin. Te man maa koy garanti. Man mi koy joxe nag xam naa ko. Te man nag lépp lu may joxe rek laaj leen ma sama bos. Sama bos a ngeeg man. Te du ma tàggoog moom mukk, te xam naa ne juróom-ñaari at yi tàggoo ma ak moom. Lépp lu may joxe nag socc bi am naa ci. Sama bos a ngeeg man, lépp lu ngeen ma gis ma koy joxe rek, bu ngeen ma ko laajee rek am naa ci man. Ndax man du ma jox jaami Yàlla yi lu ma dul jariñoo. Ndax sëñ bi gis nga ñun suñ métier mii ñu nekk day métier moo xam ne nii maanaam jaamu Yàlla moo ci war a tabbal nit. Dimbali jaam ñi moo ci war a tabbal nit. Waaye xam nga sëñ bi, doomu aadama ak ni mu fooree ak ni mu doy, liggéey alalam jox la ko ngir Yàlla, boole ca yaakaar, teggi waajuram, teggi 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 ñëpp, ñëw boole ca alalam am ci yow yaakaar ngir Yàlla, ba noppi nga tëddi nelaw. Sëñ bi, ku ko def ab dof nga, waaye doo nit nite woo. Ku ko def ab dof nga, waaye nite woo. Dama bëgg moo tax bu ma gisee léeg-léeg damay bañ a tudd tur, waaye kon ndax ñi ma sëriñ sama gis ñuy bàkku ay jinne, nañu bàyyi yëfi dof yooyu. Sëñ bi, doomu aadama moo ëpp fuuf, moo ëpp doole fuuf jinne te bokkuñu. Xam naa ne jinne lu am la. Man day sama kër gii ku fi dugg te ànd ak jinne, ak jinne ju mën a doon, booy génn doo ànd ak moom. Man nag ndamoo ma junne, xaw may junne, aw ma junne, waaye daal ku ma fekk ci yow junne danaa tàggoog yow moom. Ndax Alxuraan ko ëpp doole fuuf. Ndax suñ borom dafa wax ci Alxuraan daan ni: inna zayyana samaa addunya bi zinatil kawaakibi wa hifzan min kulli sheytaani maridin. Waaye nag inna kayda seytaani kaana da'ifan. Pexem seytaane daa woyof. Yaa ngi dégg? Moo tax su ma gisee koy ndamoo jinne, damaa yuri jinne, damaa tubali jinne, yooyu amul solo. Suleymaan yoroon na nguurug àdduna gépp ba jiite picc yeeg lépp. Lan moo tax ba daan xare ji dawut ànd ak jinne yi dong? Lan moo tax mu daan yóbbaale nit ñi? Nit ñi kenn mënu leen a ñàkk. Loo mën a am ci àdduna mënoo ñàkk nit ñi. Koo mën a doon mënoo ñàkk nit ñi. Kon nañuy ndamoo jullit yi, di ndamoo nit ñi, te fonk leen te téye leen, te kenn koy joxub dërëmam nga di ngay nga waslu ci àq ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Man de yor naa liste boo xam ne nii ay tura ca ne. Képp koo xam ne nii sëb dërëm mos naa tàbbi ci man rek, saw tura nga ca. Bu ma la joxee la ma la jox ba nga dem ba nga yaakaar ne banaa la, bawuma la. Wallaahi asim, fu ma toll dama lay ñaanal. Wóor na Serigne Saliou. Moo tax man saabu du fóot boppam. Waaye ku yëkkati boo gisee ma naan ku yëkkati milliard jox ma ko, toppoo ma benn aq, xam naa li ma nekkee, xam naa li may daj ci nit ñi, li may daj ci jaamu Yàlla yii xam naa ko. Sëñ bi, du ma nelaw guddi ngir jëmmi Yàlla ak jaam ñi. Sarax yi may génne di ci fasal koo xam ne nii ba ma gëjee dégg ak léegi mat na 6 weer, kenn xamut nu mu toll. Waaye nag ginnaaw mos na maa jox alalam ngir yaakaar ma, mënatuma jukki du ko ñaanal ngir jëmmi Yàlla, ndax ñaan Yàllaay nangu. Waaw kay, man fii laa ne, fii laa ne.
Jërëjëf, c'est loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi. Loolu kàddu gu am solo la. Mais que ñu ñëw ci li nga xamante ne nii ñu gis téere yi, ci lan la jox téere bii nii?
Téere bii nag moom dama bëgg jafewul. Képp koo xam ne nii am nga maanaam moo xam ngay mag wala ngay gone, rawatina gone yi, damay ñaan waajur yi nañ wutal téere bi seen gone yi ngir jëmmi Yàlla. Dama koy ñaan waajur yëpp, jafewut. Ku ma ci jot di nga xam ne jafewul dara. Waajur yëpp, bépp waajur ak doom jo nu mu mën a mel ak lu mu la jaaxal jaaxal jaaxal, fexe la mu téere bii ne ci ndiggam mu di ko takk te sax ci moom. Moo xam liir la, moo xam mag la, ku ko takk da nga gudd fan. Téere bi da nga am barke, sag maas kenn du la ci raw. Téere bii ku ko takk da nga gudd fan, da nga am barke te sag maas kenn du la ci raw. Moom it li ma la waxoon sànq rek, lépp lu may joxe mi ngi ak man. Soo demoon ci sama njaboot it fekk téere bii ci seen ca ñoom, góor ak jigéen ñëpp ci yem nag, ñëpp ci yem. Sama njaboot boo demee ca ñoom fekk fa téere bi, boo ko xoolee ci man fekk ko ci. Kon maa ngi koy digal ñëpp, képp koo xam ne nii di leen ko ñaan, képp ku ko mën a am na ko jéem a am ngir jëmmi Yàlla. Moo xam mag la, moo xam ndaw la, waaye rawatina gone yi nañ ko wutal gone yi. Téere bi nañ ko wutal gone yi ngir jëmmi Yàlla. Koo ko am dana baax ci yow lool lool lool. Ci li muy dox lépp nag mënee su ko wax, waaye daal ku ko am mënoo ñàkk gudd fan, mënoo ñàkk am barke te sax mas duñ la raw.
Loolu nag sëñ bi moom la ñëpp wër.
Wër de, jërëjëf sëñ bi. Ci loolu la xamante ne mooy leen ñëpp di wër ci wax ji nga xamante ne ni waxtaan nañ ko ci côté yi nga xamante ne mooy téere yi, mu nekk li nga xamante ne lu am solo. Mais sëñ bi, dañoo gis jamono ji doomu aadama yi, surtout ñun ndaw ñi, daa am lu leen sonal muy néew kàttan. Ci côté boobu noonu, ban taxawaay nga ciy def?
Loolu it waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Néew kattan maa ci man fépp. Man waxuma néew kattan de, gis nga biteel bii, waxuma néew kattan de, waaye ku dem ba tële ñëwal. Ku dem ba, waxuma néew kattan de, ku dem ba tële laax ba tële ñëwal, ma jox la biteel bii nga naan ko mu wér. Bu fekkee judduwaale woo ko, 3 fan dong mu wér. Kun takk xala ñëwal, ma jox la biteel bii nga naan ko mu deñ ci saase, nga dem jëli sa soxna. Biteel bi ku népp képp ku néew kattan, te waxuma la xale yi, waxuma la xale. Waaye biteel bi maa ngi koy jox magum 70 at ak magum 60 at ak lu topp, te wallaahi ñu ngi may woo di ma gërëm. Wallaahi kii mooy xorom si, kii moom ñëpp dégg nañ ko. Am naay sunguf, ami reen, am na te yooyu yëpp lu ma ko jëfandikoo, ndax sunguf ak reen baaxul ci wér-gi-yaram. Bu dee reen sax baax na, waaye sunguf moom baaxul ci wér-gi-yaram, ndax mën naa am di jafe-jafe ci wér-gi-yaram yi doomu aadama. Kii nag alxuraan ju set wecc la, ju set wecc. Da ngay tàggoog tële sa giirug dund, dootoo tële. Ku ko naan 3 fan yu tegaloo, dootoo tële sa giirug dund. Ngóoram moom ngay deewaale, ak lu mën a xew moom ngay faatuwaale. Bañeen bi ci topp it mooy maanaam képp koo xam ne ni da ngaa dem ba sa ba mënatoo dara dara, ba tële ba dara te judduwaale woo ko, boo koy naan muy wér ci saase. Te kii xaarul suba ginnaaw suba, boo ko naanee ci guddi gi léegi mu def effet léegi. Kii góor gu ko naan boo xëyee suba xam ne li nga naan baax na. Nañ ko essayé rek ñu xool la ma waxoon rek ca lee ca lële. Waaw kay.
Da nga wax rek ñu ñëw ci waxtaan bi ci mbirum kattan, am na solo lool ci li nga xamante ne leeral bi ñu ci leeral. Ñu dégg na da ngay liggéey jaaro bu am solo, jaaro bi.
Waaw, jaaro moom bi ma ciy liggéey yomb na. Man sama jaaro sarax bi ñeenti picc rek la. Ñeenti picc rek lañ koy saraxal. Day ànd ak wird nag. Wird wi ku ko man yaa dañ la koy jox nga defal ko sa bopp. Di ayub bis lañ koy wird, maanaam àllarba ba àllarba delsi wala talaata ba talaata delsi. Bañeen bi ci topp it mooy da nga koy wird, da ngay sarax, da ngay picc yi dañuy génn ba pare nga doog a takk jaaro bi. Bu fekkee ni da nga nekk fu mel ni bitim réew, dañ lay génneel saraxu picc yi nga takk sab jaaro. Boo mënee wird ñu woo la jox la wird wi nga wirdul ko sa bopp. Boo ko mënut ñu wirdal ko su ñu wirdal la ko. Nga mbal ma tuuti ma am lu ma yeggale. Mbirum gis nga mbirum kattan di ma doon wax sànq. Kattan yor naa ci sax wird. Waaw. Fi mu toll nii am naa wird woo xam ne bu ma la ko joxee nga di ko doxal, faw da ngay am kattan lool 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 ci wàllu sëy. Lool sax lool. Am naa ci wird woo xam ne nii lu ko gën a wér amut. Da ngay wird rek sa kattan dolli ko foo toll. Léegi ma dolli ci jaaro bi, ñu jégal ma. Gis nga jaaro bi, bis bu Yàlla dogalee nga takk ko, jaaro bi nag ñaari per dong lay jël. Per bu mboq ba per bu wert. Ñaari per yi la jaaro bi di jël, beneen per du ci ne. Gis nga bis boo sa Yàlla dogalee nga taxaw jublu penku bàyyi benn picc mu dem, jublu salum bàyyi benn mu dem, jublu sow bàyyi benn mu dem, def nii bàyyi benn mu dem, picc yi fun mën a yegg sa tur dana fa yegg, sa wërsëg dana yaatoo noonu. Jaaro bi boo ko takkee nekk ci marché di fa yëngatu, da nga fa fës ba ñëpp xam la. Xaalis dana yomb ci sa loxo yombin woo xam ne nii dana la yéem sax yow. Jaaro bi jaaro Suleymaan la. Ay picc dong lañ koy saraxal. Suleymaan ba mu amee jafe-jafe moo xam jigéen ja doon jaamu weer week jant bi ci kaw suuf. Ku ko waxoon? Am picc moo ko waxoon. Inni laa aral hudhuda am kaana min alghaibin la uazibannahu azaban shadidan aw la asbahannahu aw la yaatiyanni bi sultaanin mubinin. Fekk hudhud mooma xam na ci àddina li lu Suleymaan mi buurub àdduna bépp xamut, moom picc mooma. Moo tax jaaro bi am picc rek kay sarax bi, waaye ku ko takk dootoo ko rëccu. Waaw.
Loolu am na solo lool. Ñëw ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirum boole noob, dañ ci faral di ñaan.
Nopp dama koy def. Sëñ bi man bëgguma def lu mel ni ndamu. Wallaahi bëgguma def lu mel ni ndamu. Te Yàlla xam na ni sëñu ma bañ a sëñu ma ñàkk sant sama borom ci tawfiix gi may defal, ci liggéey yi ma suñu borom, ci liggéey, ci aajo yi ma nit ñi di andil. Sëñ bi xam nga lu ma mën a wax ñëpp di ko dégg. Gis nga sama nopp bii.
Wallaahi laasiim, aajo ju dul faju du ci dégg, du aajo ju dul faju du ci dugg. Dama ko giñ ci Yàlla nag, aajo ju sama borom nërta faj du tàbbi ci sama nopp bii. Gis nga nopp dama cee yor loo xam ne nii man gis nga tey jii bu fekkoon da nga am jafe-jafe ak sa soxna, boo ma woowee bu la neexee, bu fekkee mos ngaa jaar ci daara, dama lay xam ne da ngay jàkkaarloog moom jàng ko rek ngeen juboo, mu nga li nga bëgg lépp mu di ko def. Nopp maa ci yor lu ne. Bu la neexee boo ko mënul ma jox la baat yoo xam ne ci tifli, ci pom nga koy tifli jox ko mu lekk, wala kilo pom nga jox nga tifli ko jox ko mu lekk, li nga bëgg lépp lay def. Loolu boo ko mënul bu la neexee ma jox la loo xam ne nii ci xaalis nga koy tifli jox ko, xam nga jigéen ñi ñoo bëgg xaalis. Bu la neexee loolu boo ko mënul ma jox la baat yoo xam ne nii boobu nag moom xam naa dana xaw a xoromo, borom soxna rek nga ko mën a jox, moom da nga koy tifli ci sa loxo rek daal di koy tàpp, li nga bëgg lépp mu def ko. Bu la neexee loolu boo ko mënul, yooyu yëpp boo ko mënul nag bu la soree nga woo ma ma jëflanteeg moom 3 fan laa la may, ngën ngaa yàgg 7 fan li nga bëgg lépp nga am ko ci moom. Man nag ni may liggéeyee daa neex. Képp ku may jëflante ci mbirum, gis nga mbirum nopp, ku ma jëflanteel boo ma la nga war a jox da nga koy xaaj ci digg bi téye ka nga bëgg, bu delsee ba jéggalu ba toog raam sukk jox la boppam, boo ko defee nag nga fay ma. Man moom nopp noonu laa ci doxee moom, ndax damaa xam ni du ma jàpp luy rëcc. Waaw, jàpp bëgg a téye nit mu rëcc, loolu mënta nekk. Képp ku ma xëy yow du ma ci gont. Barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, dafa maanaam moo tax ma xam ni gis nga fi mu toll nii yegg naa ci nopp foo xam ne nii, yegg naa ci nopp foo xam ne nii boo ma woowee rek ma wax la loo xam ne nii, moo xam jigéen moo xam góor, boo ko defee bu fekkoon jafe-jafe sa diggante sa boroom kër, bu dee jigéen gi day dañ ba noppi da lay bëgg ba pare. Bu fekkoon sa boroom kër sax nekk bitim réew ñu tëj ko ci kaso, ma digal la ko, boo ko defee dañ ca saase lañ koy bàyyi ba noppi xelam mépp ci yow lay ne. Li ma lay wax boo ko defee ca saase, bu fekkoon ñu tëj ko ca kaso ya laax, danañ ko atte ci soo bu soobee Yàlla bàyyi ko baa ñu jéem ko gracier, waaye suñu borom dana dogal ak génnam ba noppi nag dootul bëgg lenn lu dul yow ci àddina. Nopp googu yor naa ko, nopp guy dindi xar-xar ba noppi xiirtal nit ki, yow googu yor naa ko. Kon bu ma nee nopp maa ko dàq fii, maa ko dàq ci réew mi, war nañ ko mën a gëm wax dëgg Yàlla. Ndax lii moom yaakaar naa lu waay mën a wax it loo neex nga wax ko, xale bu ma kenn nag, ñëpp yor lu baax. Man daal li ma yor laa xam, li ma yor laa xam mooy ba ma dalee liggéey man Cheikh Diakhaté ba fii ma toog di wax ak yow, sama téléphone bii du ma ci dégg ku may xas baa ku may saaga. Xanaa daal jafe nga ak jafe ngaa jot, lii daal lañ may tooñee. Te loolu nag liggéey bee ko, liggéey bee metti, liggéey bee metti lool. Moo tax faaw nit ñi di ma muñal ak di ma comprendre ak di ma jéggal. Waaw, waaye nag amaa nag moom Cheikh la nga ma defaloon gisuma ko, du ma ko dégg, du ma ko dégg, ndax sama borom laa wóolu ànd ak barkeb Serigne Saliou Mbacké mu di ma dimbali lépp lu ma su aajo ju ma sumb mu daano.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Xam naa ne fii ñu yemale li nga xamante ne mooy temps bi. Waaw, caméra bi moom mooy signalé lan ngay tàggatoo ak mbokk àdduna yi. Waaw, lépp loo xamante ne laaj ñu ko ci, ñu ngi xaar ko ci yeneen émission, incha Allah dañu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan yi.
Waaw, li may tàggatoo mooy di wax ni kàddu yi lu ci jub ci ndimbalul Yàlla ak tawfiixi sëriñ bi la amee. Lu ci dëng nag man mii ya ngeen jéggal ma ko, di baalu ak sénégalais yi, waaye di profité foofu ñaan jàmm ci réew mi. Nañu ñaan jàmm ci réew mi. Sama mbokki sëriñ sëpp laay maase lancé message. Nañu bàyyi saa su ne dañ naan réew mi ëllëg dana tàkk, ëllëg dana yëngu. Nañ bàyyi yooyu. Sëñ bi, nit ki ni nga waree, ni ngay gisee musiba nga war di gisee aw yiw. Xanaa Yàlla nag sakku nit ñi nga di leen la musiba rek. Ah, dama bëgg ku gisati musiba nga ñaan ci suñu borom def jàmm. Man de bu ma gisee musiba du ma ko wax. Su ma gisee jàmm nag, su ma gisee jàmm nag danaa ñaan sama borom, danaa ci def ay tawféex, danaa ci def ay la ma man ngir jëmmi Yàlla mu egsi ci réew mi, ndax réew mi jàmm rek a fi xaj. Sëñ Tuubaa daa am ko ñëw ci moom ni ko: Mbàkke, ndax am na lu gën jaamu Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan la? Mu ne ko lekk. Mu ne ko ndax boo lekkul doo ko man. Mu ne ko ndax am na lu gën lekk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan la? Mu ne ko jàmm, ndax boo ko amul doo ko tal. Mu ne ko ndax am na lu gën jàmm? Mu ne ko dara gënu ko, dara gënu ko, dara gënu ko fii ak fa ñu jëm. Yàlla na sama borom def jàmm ci réew mi, Yàlla na sama borom yëkkati ñu wopp, Yàlla na génn ñi ci prison yi, te defal ñu jàmm ak tawfiix ñun ñëpp, te ñu maase ànd ko ànd bu yàgg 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 ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen.